Laaj bu njëkk bi day mel ne mbokk mi ko laaj mooy FMD, day laaj ci xasiidak Fawzul Mutih. Fawzul Mutih nag ci xasiida Cheikhul Xadim yi la bokk, waaye mi ngi bokk ci xasiida yi nga xam ne sëriñ bi da koo dajale, da koo dajale. Am na yoo xam ne sëñ bi moo ko defar, kenn rax ko ci. Am na yoo xam ne daa fekkoon muy wesaar mu way ko, waaye am na yoo xam ne daa koo dajale. Fawzul Mutih nag ci xasiida yi sëñ Tuubaa dajale ci la bokk, nga xam ne ci nekk yépp sëñ bi da koo dajale. Gis nga sax ci njëlbéen nga mu ngi naan fa haadihi nabdatun min sharxil xaatimati wa baxduha min aldahabi wa baaduha min xayrihima wa sammaytuha bi fawzil mutih fi salaati ala nabi shafi. Sëñ bi wax na ko, nee na lii kat ab nubza la boo xam ne maa ngi ko jëlee ci sarxul xaatima, leen li ma jëlee ko ci Ibris, leen li ma jëlee ko ci irul ñoom ñaar, ma tuddee ko Fawzul Mutih. Gis nga boo ñëwee ci njëlbeenu xasida gi am na ci 10 salaatu ala nabi yu ci ne. Yaa ngi gis lim naan wa fi sarxil xaatimati, mu ne boo demee ci téere bu ñuy wax sarxul xaatima, nee na ku toftale 10 julli yii di ko jàng suba 10 yoon, ngoon 10 yoon, xam bu ko defee kon suba gi da ngay am 100, ndax fukki fukk bu ne nga jàng ko fukk 100 yoon la. Su ngoonee nga def noonu. Mu ne sarxul xaatima nee na kuy def loolu da nga am ngërëmal Yàlla li gën a màgg, da nga mucc ci merum sun borom, yërmaande sun borom dana la daj kàpp, wattuk sun borom da nga ko am ci lépp lu ñaaw, dana yombal mbir, dana tax am personnalité, dana tax am wërsëg. Mu ne sax lenn ci sëriñ si nee nañ lii mi nga bokk ci kayfiyaat yi gën ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon 10 salaatu yooyu la sëñ bi njëkk a indi. Ginnaaw loolu mu amaat geneen salaatu gu sëñ Tuubaa indi, ñu di ko tuddee al kanzul azam, nga xam ne ñi ngi ko jëlee ci imaamul Xasaali yi. Salaatu googu la sëñ bi indiwaat ci Fawzul Muti bi mu indee 10 salaatu yooyu, ñu tuddee ko al kanzul azam, trésor bi gën a màgg. Kon xam ngeen ne googu it salaatu gu am solo la, ay julli yu am solo, julli gu am solo la moom la, muy kanzul azam bi nga xamee ne ñu ngi ko solo ci Xasaali mujaddid boobu di nitu Yàlla kooku, di boroom xam-xam boobu, di boroom Ihya Ulumud Diin. Bi loolu weesoo mu dajalewaat, mu indiwaat ci leneen loo xam ne itam da koo dajale ci biir Fawzul Mutih, muy bi loolu jeexee mu indi li ñu tuddee kimya u sahaada liman araada al xusna wa siyaada, moom itam salaatu la. Bi loolu jeexee nag mu tëjee ko nag ay julli yoo xam ne dafay jañ bépp ay ak bépp ñàkk àddina ak alaxira, ay Seex yu bari yooyu la dajale foofu. Kon daal ci tënk Fawzul Mutih mi ngi noonu, sëriñ bi da koo dajale, waaye nag téereb salaatu ala nabi la, julli ci yonent bi rek moo ko tax a jóg. Am na ci loo xam ne sëriñ bi mi ngi ko jëlee ci sarxul xaatima, leen li mi ngi ko jëlee ci Ibris, leen li mu jëlee ko ci yeneen téere yu moom nga xam ne sëñ bi da ko dajale. Salaatu yi am njariñ nag yu am solo, yu bari njariñ, yu bari ngëneel nekk ca. Wallahu taala alam.